Wutum tabaski nag, nit ñi dañ ciy daj lu nekk, di ci teg ci deret nit lu nekk, waaye at mu jot ñu fàttali ko, Yàlla nañ ko yàgg fàttali. Sëñ Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu daf cee defoon fatwa boo xam ne bii fukk jullit jëm war na ko yóbbaale di ko wut, waaye ànd ceeg sago, ndax daa nekk ba ñu ne suba la tabaski gi ci guddi gi ginnaaw gee, mu ne ku amutum tabaski ñëwal fekk ma fii ci kees gu jëkk. Boo duggee ci kër gi rek, kees gu jëkk gi nga jëkk jot foofu la soonu, ne ku amutum tabaski ne dem toog ne. Yaakaar naa li ëpp ci nit ñi foofu la ñuy toogee ci, ndax ragal Yàlla goo xam ne day am nangu ne am na, am na de ñu ko Yàlla dimbalee, waaye néew ko day gën di néew. Ñu bare bare bari dem toog na le, ñu bare bari nag soo ko déggee ci wax wolof, ña toogee ne ñoo ëpp. Mu ñëw taxaw tiim leen ni yéen ñëpp am leen ay xarit tabaski? Ñu ne déedéet. Yaakaaru leen ko fenn ci foo xam ne boo ko fa lewee mën koo fay? Déedéet. Denc leen lenn it loo xam ne ku la mottali nga mën ko? Mu ne déedéet. Amu it koo xam ne boo fa demee boo ko yaakaaree mën nga ko caa am te doo ko ci sonal, du la ci jëppi? Ñu ne déedéet. Kenn nanguwut a man dara. Lii jaamukat Yàlla lay wax Yàlla rek, laa hawla wala quwwata, mënuñu dara, amuñu mel ni tax. Mu ne leen baax na, wàcc na leen, mën ngeen a yawe ko, muy lu yomb. Am na ci loolu nag bokkut ak diine, aada la, ndax ñi ngi koy laaj ci laajin wu metti, di ko dajale ba mu bari ñu di ko yóbbu, loolu fi lañ ko fekk. Waaye Sëriñ Saalihu Mbakke it defoon na ci ab fatwa bu am maanaa, ndax nee na di dajale xay tabaski di ko yët sëriñ bi dañ ko cee boole, waaye sëñ waaye bokkut ci li sëñ bi rëdd na ci la bokk. Buñ ko jàppee addiye wala lu ñu ko mën a tudde, moom ñoo ko koy tudde, waaye sëriñ bi musta wër naan nañ ma indil xare tabaski. Moom dem na ba ne liñ fiy indi li muy bari bari ci lim, ñi ko fi laaj si ñoo ko ëpp, te du mën a jox ñi bàyyi ñee. Kenn ku nekk na seet ñam gën a jege ci ay dëkkandoo yu ko soxla, mu bàyyi bañ ne suba la wala ginnaaw suba la, mu yoot ndànk guddi jox ko kenn ne ko dama yëtal ma ko diw te bu mu xam sama wutur. Loolu it aw yoon la, waaye ñi koy joxe ñi ngi bëgg a sonn, ndax dañ naan la bu fekkee yow ci sa bopp mel nga ci am moo xam ne da nga ko war a tabaskee sax, déedéet, ñëw déet ko sëriñ bi. Loolu Sëriñ Tuubaa diglewu ko. Moo taxoon sax màggal gi mu soppi tur wañ ko tudde woon ne ak màggal la, waaye du tabaski, ndax ba mu ko diglee mag ñi dañoo waxoon ne tabaski waat la tudd, tabaski waat. Tàmbali di def ay wax yoo xam ne sëñ bi wax loo wuloon kenn, wax loo wuloon ko, naan li leen Seydina Ibrahima defal, li leen sëñ bi defal mu ëpp leen Seydina Ibrahima defal, wala yaasu billah, ñàkk xam loolu waxi Sëñ Tuubaa. Ba tax na ku am menn xar, booba mag ñi dañuy yeew ay xar di ca sari yoo xam ne ay tabaski lañ ko tudde, ay arfaan sax lañ koy wax. Am soxna yoo xam ne dañuy yeewal seen borom kër am arfaan, te ñoom xamuñu ne tabaski góor ak jigéen ji ko man la, waaye dañ koy bañ a, dañuy defee ne wàcc na leen te ñu am ko, waaye dañ koy yeewal seen borom kër. Yow arfaan ma ñu daan yeewal seeni borom kër nag, borom kër yi dañoo mujj di wax nag ku amul lu dul mel na bàyyi ba bis bu sëriñ bi mu ray ko ca, ndax li leen sëriñ bi defal moo gën li leen Ibrahima defal alayhi salaam. Loolu njuumte la. Ba ko sëriñ bi déggee te du wanaasu lenn lu dul lam war a wanaasu ci jëllale, ci dégg wala dindi ci ay wax wala loxo, daf ne déedéet, dee leen tabaski, buñ ca àggee ku ko mën laa wax, nañ ko tudde sax ak màggal, waaye buñ ko wooyee teg tabaski far. Loolu la Sëriñ Abdou Lahad feddliwaat ci woyofalal ko nit ñi, bañ leen cee teg benn coono. Am na si ñoo xam ne bu jubee duñ jël numéro yi seeni sëriñ wala bëkk néegu sëriñ bu mag di wër xar yi di laaj, dañuy fay seen portable fu ñu toll, saa bu ñu bëggee woote woote fayaat ko, ndax buñ ko leen naan am xar, ndax xar ma ñu rey seen kër da leen doy sëkk ab liggéey. Loolu mat na bàyyi xel bu baax. Ba tax na lu ak kër.